Ay.
Xol yi féex.
Ah, Seri Diop la rek.
Maro.
Waaw, kooku nag mooy Lady Diama. Lady Diama ngoog. Man nag nee naa leen fan lay def bu ma gisoon fu ñu dugalee ay soxna sax, ma dugal sama soxna ñu jox ko. Jaral na ma ko de. Eh, Lady Diama, te nga ñëw mu ñëw sa ñoom yaay nga ñëw ci man. Macha Allah, série bi.
Merci, merci vraiment.
Alors bonsoir tout le monde. Baa xam nga ni mardi ak samedi Marodi moo ko moom. Et que dama laa nar a dégg samay mardi ak samay samedi.
Mardi ak samedi la doon daw. Yaa ngi may dénk lu ma miin sax. N'est-ce pas?
En tout cas, ñun ñoo ngi doon def 3 millions de vues en 24 heures. Est-ce que di nga ko mën a maintenir?
Loolu jar na ma ko tontu. Ah? Wala ma laaj leen ngeen tontul ma. N'est-ce pas dinaa maintenir niveau bi?
Jeex na.
Nag macha Allah, da ngeen ko mérité. Fii moom yéen a fi teg tànk. Vraiment, merci beaucoup. Merci vraiment.
Merci à toi et tu es très en beauté ce soir. Donc,
Toi aussi.
Je te passe ce flambeau. Fexeel ba na nga ko garder.
Bien comme il faut pour su ma ñëwaatee nga mën ma ko delloo.
Niveau bi dañ koy gën a yëkkati.
Waaw, lii am na solo trop, macha Allah. Lii mooy wane ni rek am na li nar a ñëw. Est-ce que waaw, léegi nag Alima, ana sama benn micro bi? Defe naa Lady Jamaa ko yóbbaale de. Mais Lady, bëgg nañ ne la, waaye suñu micro bàyyi ko ñun maa fii. Xale yi de nee nañu jaral nga leen yanu paanu xal dox ba caaro yi.
Nijaay, loolu yaa ko wax de.
Xale yee ko wax.
Nijaay, loolu yow yaa ko wax de.
Caamaas bii ma ko wax, moo ne ma Lady bii jaral na maa watu nen yenu paanu xal dox ba daaru caaro. Sénégalais yi, mu nekk jigéen joo xam ne jàmbaar la, rôle boo ko jox mu joué ko. Mooy li may wax toujours rek, ñun Sénégal nañu xam li ñu am lan la ak ñi ñu am ñan lañu. Kii bokk na ci ñi ñu am ñoo xam ni war nañ koo gën a xam, parce que boo ko gisee muy joué rek da ngay xam ni kii am na lu Yàlla def ci moom. Xam naa duma la wax sax tey ne dama naan la rek, mais Mère Diop, Mère Diop, kàddu gaa yi nag.
Macha Allah.
Merci beaucoup Sall Bigué, maa ngi lay nuyu di la ziar. Alima, sama mbokk, sama xarit, maa ngi lay nuyu di la ziar bu wér a wér a wér. Wax ci Mass Ndour nag dama koy gàttal parce que ñu fi jaar ñu wax leen. Benn baat rek laa bëgg a yóbbante doomu aadama yi, muy Mass daf ma impressionné. Maa ngi njëkk a liggéey ak moom en 2018 ci série bu ñuy wax Nafi. Ñu waat ma ci série bu ñuy wax Maîtresse d'un homme marié. Li muy impressionné mooy dañuy tourné première saison Maîtresse, mu nekk weeru koor, ñu nekk jam ñaajo, mu nekk ay travaux nekk fa, ñuy fanaan jam ñaajo ba bët set. Mass bàyyi njabootam, Mass bàyyi soxnaam, nekk ak ñun chaque guddi nag. Mass nekk ak ñun ba bët set, te bu ñëw otoom da koy yeb lekk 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 ba mujj gi ñun bu ñuy ñibbi sax dañuy jël suñu bés def si lekk yi. Lu jafe, parce que ñun nag producteur bu nekk woo nañu, te fu ma toog dama koy wax, dama ne man Marodi fu mu mën a liggéey, Marodi lan ñuy defal def keneen defaluñu ko, parce que Marodi boo guddee dina la jox nga lekk, dina la jox nga naan, soo ñibbi da lay jox paas. Waaye dem li jox doomu aadama liggéey loo ko, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, loolu teguñu ko fenn. Producteurs yi nañ seetaan seen bopp, àq dafa am ci diggante ñoom ak ñun.
Ah oui, ah oui.
Dafa am ñun ay doomu aadama lañ, li ñuy def nii liggéey la, dañuy dem pour yóbbu suñuy njaboot. Taxawaalu ñu si mbedd yi, yalwaalu ñu kenn, dañoo jàng suñu métier ba mën nga gis ko bëgg ñu jël ñu. Moo nit ki bu la joxee cër, cër ba delloo ko ko. Te Mass Ndour loolu la defal doomu aadama yi, dafa jox nit cër, te nit tam boo ko joxee cër dala koy delloo. Mass, ñu ngi lay ñaanal Yàlla borom bi subhanahu wa taala, Yàlla na la Yàlla gunge, Yàlla bu la dara jaaxal, loo ragal Yàlla boo ko gis, barke alayhi salaatu wasalaam. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ.